إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Dégg aaya ji tegu ci muy qul taalaw atlu, moom la boroom xam-xam yépp di tuddee alwasaaya ashra, mooy fukki dénkaane yi Yàlla dénkaane ci téeréem bii. Na ko ñépp déglu, ku ko jëfandikoo ku ne pénc moo nekk kenn gënu la fa, askan woo bokk kenn gënu la fa, xanaa ku la gën a man dénkaane yi rek. Waaye fukki dénkaane Yàlla yi ku ko wan gannaaw, askan woo nekk yaa ci gën a bon, dëkk boo nekk yaa fa gën a bon. Fukki dénkaane yi dafa ñor Yàlla ba 104 téere yi mu wàccee yépp, fukki dénkaane Yàlla yi ma nga ca. Téere yam wàccee woon ci Aadama boo demee fekk ko ca. Lii moo doon sariya bi suñ maam Aadama. Téere yam wàccee woon ca Siisa boo demee fekk ko ca. Yam wàccee woon ci Ibrahim muy suhufu Ibrahima boo demee fekk ko ca. Boo demee ci Tawreet fekk ko ca. Boo demee ci Linjiil fekk ko ca. Moom daal pas-pas la boo xam ne sharaa'ix yi yépp ci dëppoo, yépp jaamu Yàlla la goo xam ne ñépp ci dëppoo. Fukk yi mooy cosaanal ngëneel yépp, fukk yi mooy cosaanal mbaax yépp, fukk yi mooy cosaanal ndigle Yàlla yi, lu cay soqee ko door caa soqee ko. Fukk yi lam ca tere mooy cosaanal tere Yàlla yi, lépp lu ca soqee ko door caa soqee ko. Kon nag fukk la yoo xam ne yu am am solo la. Ba demee ci téere yi dañ koy tuddee alwasaaya ashra, muy dénkaane yi nga xam ne fukk la. Fukk yooyu nag jar naa bàyyi xel, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne xul waxal ne taalaw kaay leen. Yonentoo ko doon wax Malik Ibnu Awfu alxusmiyu, mu ne xool sa mbooloo mi ngeen ñëw, at lu ma jàngatal maa xarama la nga xam ne xaraamal na ko rabbukum borom seen alaykum ci yéen. Li Yàlla xaraamal kaay ma wax leen ko. Bi ci njëkk mooy allah tusriko, bu leen bokkaale bihi ak Yàlla shay an dara. Bu leen ko bokkaale bokkaale gu feeñ ci jaamu xërëm, bu leen ko bokkaale bokkaale gu nëbbu ci ngistal. Wa na ngeen rafetal bil waalidayni ci ñaari waajur yi ihsaanan ak rafetal. Sharia yépp ci dëppoo. Wala taqtuloo, bu leen rey awlaadukum seen doom yi min imlaaqin ngir ñàkk goo xam ne dafa teew. Yaa ngi nii ñàkk nga ragal ne maanaam su ma rayut sama doom yi du ma am lu ma dundee. Ndax nu ñun Yàlla mi narsuqukum ñoo leen di wërsëgal, yow mi ragal ñàkk laay njëkkee, wa iyaahum ak doom yi ngay rey. Wala taqraboo, bu leen jege fawaahisa yu ñaaw yi, muy njaaloog góor jigéen ak lépp lu ca xaju. Maa zahara la ca feeñ min haar ca ñoom, wa maa batna ak la ca nëbbu. Arab yi dañoo waxoon ne mooy Yàlla daal boo ko nëbbee dara nekkut ci, njaalo daal fekk yaa ngi koy nëbbu kenn gisu la dara nekkut ci, loolu lañ gëmoon. Yàlla ne nag bu nëbbu baag bu feeñ ba yépp a bon, te Yàlla bu la terelee, bu la teree yu bon yi ne bu leen ko def ci lu feeñ, bu leen ko def ci lu nëbbu, mooy baleen ko rek. Ndax mooy Yàlla goo gis ki ñaar rek la mën a xam, ci lu feeñ mbaa ci lu nëbbu, mënta xam ci leneen. Kenn du Yàlla. Wala taqtuloo, bu leen rey nafsa bakkan alati bakkan ba nga xam ne xarama xaraamal na laahu Yàlla ilaa bil xaqi lu dul ñu war koo rey ci dëgg. Zalikum loolu la seen muy juróom yii ma waxagum, wasaakum la leen dénk bii ci moom, la'allakum mbasta la yéen taaqiluuna ngeen xelu. Yàlla ni muy daanee aay yi moo lay daanee, parce que juróom yii mu wax ku am xel du ko def. Nit ku am xel du bokkaale Yàlla. Koo xam ne bim lay bind bokkul laa kenn ci bind, bokkul laa kenn ci wërsëgal, bokkul laa kenn ci dundal, bokkul laa kenn ci jàmmal la, bokkul laa kenn ci suturaal la, bokkul laa kenn boo amee ci ay jafe-jafe mën la caa génnee. Koo koy bokkaale nga xamoo jom, bu xamoo xel. Kon moo tax mu daanee ko ci am xel. Koo am xel du bokkaale Yàlla. Ñaareel ba, nit ku am xel du sàgganee ay waajuram ki la tax a am. Wa bil waalidayni ihsaana, koo xam ne bu amutoon doo am, Yàlla jaarale sag am ci moom. Xoolal même bu tawtoon benn sonn, bu xëyoon rek jur la te jaarut ci benn coono, sabab ak amam ci yow rek war naa tax nga fonk ko. Koo am xel du sàgganee say waajur. Rawatina xoolal fi baay jaar ba muy bëgg yaay, Alal jañ ko laaj, fu mu jaar ci dundal, fi mu jaar ci dëkkal, fu mu jaar ci wodd, fu mu jaar ci ordonnance ya, ba nga xëy nekk ponkal. Waxuma la yaay mi la ëbb. Tollu étape boo xam ne nekkatul lu ko neex lay sol, nekkatul lu ko neex lay lekk, nekkatul lu ko neex lay tëddee. Bis bam lay matu ku ñëw ne ko njot sa bakkan. Bari na koo xam ne yaayam keroog ba mu koy matu la yaayam dee, moom mu sowewu. Mu ñu ne coono jeex na, mu lay nàmpal, nga koy géex, ween wa mën naa dem ba cancer ñi koy xotti te yàq ko yóbboo. Nga koy yàq, mu yàq ay nelawam ngir yow, ngay jooy di cabinet di saw sa bopp ba xëy nekk ponkal, jël sa yaay wala sa papa di ko jëndee jigéen, torox nga. Mbaa nga koy jëndee ab sëriñ, torox nga. Mbaa nga koy jëndee sab xarit, torox nga. Yooyu yëpp ku ko def torox. Kon ku am xel du ko def, moo tax mu daane ko ci taqiluna. Waaye tamit doom ni mu neexee, nga jur doom muy sa meññetu xol, yonent bi tuddee ko nu ne, amoo dara loo def lu dul rey ko. Xoolal tey li xew ren rek, ñaataa fi rey seen doom yi tey ci Sénégal gi. Yor say doom carrément rey leen, du jeex. Moo tax koo gis muy rey doomam rek amut xel. Moo tax mu ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin. Bi ci tegu tamit mu tegal ci ne wala taqrabul fawahisha. Faaxisatu ñaareel fu ko alquran waxee njaalo la ciy nammu. Benn faxsa la Yàlla tudd nammu ci nay, ma ngi ca Baqara. Ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil faxsaa'i. Faxsaaw jooju moom nay lay firi. Waaye nag yeneen fawaahis yëpp ñaareel li ci ëpp rek góor jigéen lay tekki, wala muy tekki maanaam wala ñaari jigéen ñuy sëy ñu koy tuddee sixaaq, wala maanaam góor ak jigéen ñoo xam ne dañuy njaalo. Loolu foo fekk ci fawaahis rek loolu moo ci gën a bëri. Waaye xam nga nit ku am xel du njaalo, parce que su fekkoon ne am nga xel, jël sa xel carrément di ko jëfandikoo, jigéen gii ngay njaalo da ngaa war a xool ne moom ñett la. Kii may njaaloog wallahi mën naa nekk yaayi jàmbur, nekk na ko mbaa mu nar koo nekk. En même temps moom nekk na doomi jàmbur ba pare. Kii may njaaloog war naa nekk ëllëg jabari jàmbur. Boo jëfandikoo sa xel nga ne kon nag ku bañ a njaaloog jabari jàmbur, ku bañ a njaaloog maanaam yaayi jàmbur, ku bañ ku njaaloog sa yaay waroo njaaloog yaayi jàmbur. Ku bañ ku njaaloog sa jabar waroo njaaloog jabari jàmbur. Ku bañ ku njaaloog sa doom waroo njaaloog doomi jàmbur. Te jigéen goo mën di njaaloog kenn la ci yi. Yow tamit góor gay njaaloog yow, benn mu nekk bàyyi jàmbur, benn ne moom nekk na ko ba pare, wala mu nekk doomi jàmbur, wala mu nekk sax tamit di jëkkëri jàmbur. Waaw, ku bañ ku njaaloog sa jëkkër da nga jëm di njaaloog góor goo xam ne nekk na jëkkër ba pare, wala mu nar koo nekk si. Moo tax kon la'allakum ta'qiluun, ku am xel du njaaloo. Koo gis muy njaaloo rek amul xel, ndax gis nga mala yee koy def ngir ñàkk xel. Mala yi seen yoon ku la neex fu la neex. Moo tax léeg-léeg nga gis ku sëy ak yaayam, léeg-léeg nga gis ku sëy ak doomam, léeg-léeg nga gis ku sëy tabaarakallaahu ak mbokkam, wala mu sëy ak bàjjanam. Lu ko waral amul xel. Moo tax kon juróom yi ku am xel du ko def. Wala taqtulu nafsa lati, bakkan ni mu fooree ba ko Yàlla bind tàgguwut la, nga jàll di ko di rey bakkan. Xoolal tey suñu réew mii rek, dafa mel ni bakkan yi moo bakkani doomu aadama yi moo gën a yomb léegi bakkanu picc yi. Sénégal nga toog ba ngoon jot dégguloo ku ñu rey, ak a jafe. Barki démb maa ngi seetaan ñu ne weer wi rek, waxuma la ñu ñu rey, mais fukki nit ci boppam, fukki nit rek xaru nañ ci weer wi ñu génn, ñoo xam ne ñoom dañoo far ñoom rey seen bopp. Ñi ci rey, ñi nga xam ne dañ leen a rey nag kenn xamul ni mu toll. Li ci gën a bëri li ñuy reyee nag mooy jigéen gi rey na jëkkër ja, jëkkër ja rey na jabar ja, moo ci gën a bëri. Loolu moom kenn xamut ni mu toll, kenn xamut ni mu toll. Kon ku am xel du rey nit, ndax kenn ku nekk bëgg ngaa dund, ku bañ ko la rey wala rey kenn. Ñetti bakkan rek la xadis bi saxal ne mën nañ leen a rey, mooy bakkan bu rey rey leen ko, mënu leen fee jëlee rey ci lu dul rey. Bu ñaareel bi, koo xam ne dafa njaalo gannaaw bi mu amee soxna ba wéet ak moom donte benn yoon la, wala mu am jëkkër, jëkkëram wéet ak moom donte benn yoon la, kooka bu njaalootee muy góor ga muy jigéen nga rey leen leen. Na ngeen leen gasal pax ñu dugg ca, ngeen leen di arrosé doj ba ñu dee. Yonent bi def na ko, rey nañu bari ci ñoo ci jamonoom ñoo xam ne dañoo njaaloo woon. Waaye tamit koo xamee ne ni dafa dugg ci lislaam ba ci kanam mu murtad génn ci, sharia dafa woon nañ ko rey. Ñett ñii rek moom la xadis bi yaxal na nañ leen rey. Moo tax Sayyiduna Usmaan bañ koy gawee ca këram bëgg koo rey, gannaaw biñ ko gawee 49 jours, ñi koy tënkee tamun, Dafa gestu ñi leen di rey ne leen lu tax ngeen may rey te yonent bi nee na daganut ci deretu jullit ñi koy tuur lu dul ñett, te ñett yi tax ñiy tuur deret di fu ma ca benn. Dafa ne waruñoo rey bakkan lu dul mu rey bakkan, musuma rey kenn. Dafa ne waruñoo rey bakkan lu dul mu njaaloo gannaaw sangewu. Man même ci jamono jaahiliya ba ma tuubagut sax musuma njaaloo, waxuma la ba ma duggee ci lislaam. Mu ne bu leen rey bakkan lu dul dafa murtat. Ba ma ñaanee lislaam bi ci yonent bi bés ni ki tey musuma murtat te façon me murtat. Kon lu ngeen may reyee? Ñu fekk ko fa rey ko ba dagg loxob soxnaam, fekk ko muy jàng alquran suratu Baqara ba yegg ci aayaat fa sa yekk fiikahumullah, ñu rey ko. Lu bon yàgg na fi mu jeex. Yonent bi nag li rey na ay nit, reylu na ay nit ci njaalo, waaye li ci ëpp yëpp jigéen ay ëmb te fekk amul boroom kër. Ñu xam ne kii moom dafa njaalo, kooku jërul leeral. Waaye xam nga bu fekkoon ne góor gu njaaloo ëmb dana bari góor ñu ëmb. Kon góor ñi ëmb ñoo ëpp jigéen ñu ëmb ñi fuuf. Waaye jigéen kay bu ëmbee moom te fekk amul borom kër, loolu rek dafay sës. Ñenn ngi ñoom ñoo ñëw déclarer seen bopp ne ko damaa moy, jëlal àtteeb Yàlla bi nga teg ko sama kaw. Waaye norme yi tax ñi jàpp nit ki dafa njaalo bañ war koo caw wala dafa njaalo bañ war koo rey, yonent bi nekk na fi ba génn àdduna mosta am. Mooy maanaam ñeenti nit ñu bokkut fuñ bàyyeekoo ñëw gis ko, kenn wowut sa morom. Yonent bi nekk na fi ba génn àdduna di rey ñi njaalo, waaye mosta rey njaalo gu bàyyeekoo ci iqraar, koo xam ne borom a ko saxal ne maa ko def, mosta am. Waaye ñeent ñu ko mos a fekkee mosta am. Abubakar diirab lim fi nekk di atte rey nañu bari, mais mosta rey ñeent ñoo xam ne dañ leen a bett, mosta am. Seyduna Usmaan mosu koo def, Seyduna Ali mosta am. Ci xilaafa ak Seyduna Omar nan la doon nar am, mujj gi mu yàqu. Ci ku ñaan tuddee Muxiratu bnu Saaba, ñeent ñoo wax ne ñoo ko bett muy moy, te kooku saxaabi yu la, fekkee na xare yu bari. Omar yéene wut ko lii, mu xoolu leen ñoom par kenn. Kenn ki ne maa ko bett ak jigéen, ñoom ñaar ñii ñi ànd. Mu ne ko yaa gis? Mu ne maa gis ñaari awra ya booloo. Mu woowaat ku ñaareel ki mu wax loola, mu woowaat ku ñetteel ki mu wax loola, ku ñeenteel ki ne nag dëgg dëgg gis naa leen daal ñu sàngu ci mennam mbàjj, dégg naa lal ba di yëngatu, waaye gisuma ñaari awra ya booloo. Omar ne ko yaa wax dëgg, caw ñett ña, kenn ku ne 80 yar. Kon yow yombut, kenn du lislaam ci maandu, ndax am na loo xam ne boo ko tuumaale ni ki te fekk nekku rek rey nga ko, même buy dund dee na. Moo tax loolu kon lislaam, seede yi lislaam di seede lu yépp ñi war a jël pen teg ko ci loxol nit ki, njaaloo ci gën a garaaw ci seede. Même xataa rey nit ñaari seede rek, ñaari seede buñ seede ne diwa rey nit, ñi rey waa ji, takk say ñaari seede doy na ca. Fase ñi jàpp ne mat na seede ñaar doy na ca. Jëflante ci wàllu alal yi ñaari seede wala benn seede bu ànd ak ngëñ, wala maanaam benn góor ak ñaari jigéen. Waaye ci lislaam benn rek ngay fekk mu am ñeenti seede, mooy njaalo kese, amut lu dul moom, amut foofu rek ngay fekk ñeenti seede kese. Kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di wax lu ñu wóor. Nit koo xam ne dafa gëm Yàlla dafay wax lu ko wóor, lu ko wóorul mu noppi ca. Da maa yaribuka ila maa laa yaribuka, loolu la yonent bi wax. Baax li la wóorul te nga wax ci lu la wóor. Lu la wóor nag mooy lu la sa bët may rek. Kon nag aaya yaa ngoog moon wala taqtulu nafsa lati xarama allahu illa bil xaqi dalikum waseekum bi laallakum taqiluna. Juróom yi ko am xel du ko def, moo tax mu daanee aaya ja ci am xel. Waaye xoolal nag yeneen juróom yi mu ciy teg si nii. Lu mu cay teg mu ne wala taqraboo, bu leen jege maalal yatiimi, alali jirim, ilaa bi lati, lu dul ci toppatoo goo xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet, xataa yabluxa ba ta jotee asuddahoo kartanam, asuddahoo ak géntam. Boo demee kalbi yu mu ne bu amee 18 at la, xanafi yu ne ñu ne 30 at. Wa aw foo na ngeen matal alkayla ak natt, wal misaan ak màndaxe muy peese bil qisti ci maandu. Laa nu kallifu duñu togg nafsan bakkan ilaa wusaha lu dul kartanam. Wa ida qultum, bu ngeen di wax ba tey ma nga ca ndénkaana ya, faadiloo na ngeen maandu, walaw kaan donte nekk ña ka ñuy waxal waral ko mbaa ñuy waxal ñeexal ko za qurba di borom ak jegeñaale. Ba tey wa bi ahdillahi ci kóllëre Yàlla yi aw foo na ngeen ko matal. Zalikum juróom yooyu ma wax leen mu fekk juróom yële wasaakum la dénk leen bi ci moom seen borom, laallakum mbasta leen tadakkaruuna ngeen mën a waaru. Xoolal ni mu ko daanee rek, def na tafannun ci balaaxa, parce que juróom yu mujj yi Bànneex mën naa tax nga def ko, mën ngaa ànd ak xel tax du tere nga def ko. Nit ki mën naa ànd ak xelam terewul muy lekk xal li jirim. Ñaataa fi am xel di lekk xal li jirim yi, te lekk xal li jirim nekk lu doy waar. Nit ki baayam génn àdduna, bàyyi fi ay millions, bàyyi fi ay kër, bàyyi fi ay doom yu ndaw, mbokk ya, nijaay ya, mag ña profitoo lekk alal ya, dëkkee kër ya, def ca lu leen neex. Lu ne gis nañ ko fi, dañu koy def ñoo xam xel lañ. Lu leen ko yóbboo bànneex. Waaye gis nga lekk xale jirim dafa garaaw ba benn borom xam-xam dafa wax ne man bind naa alquran 40 kaamil laa bind avant may génn àdduna. Aaye bu ma mës a bind ñaareel weñ man weñ mat na caa dal di muucu daxaja, waaye benn aaya rek laa mës a bind te weñ musu cee dal ki 40 kaamil yëpp, mooy wala taqrabu maalal yatiimi. Même ndeke weñ yi sax ragal nañ xal li jirim, weñ yi sax dañoo ragal xal li jirim ba daxa ji ñu bindee muy firndeel aay, muy firndeel aaya yi ci jirim, weñ ñi mu caa dal di muucu daxa ja. Tey nag nit ñi seen yoon ci lekk xal li jirim, waaye Yàlla nee na ku koy lekk yaa ngi lekk sa safara, safara rek la lay jural ëllëg. Moo tax koo gis muy lekk xal li jirim jërul ñee ci toroxtaane lay mujj. Billaay balaa dee nga yërëm ko, balaa dee dana torox. Xal li jirim jooje muy jël di ci alimenté boppam, di ci alimenté doomam yi ak jabaram yi. Jabaram yi duñ baax, doomam yi duñ baax. Xalal ju xaraam ku ci alimenté say doom mënoo fexe bañ baax, duñ la déggal, duñ déggal Yàlla. Boo jëlee xalal ju xaraam sàcc ko këpp kees di ci alimenté sa jabar, sa jabar ji moo lay mujj xilif, doo ca man dara. Kenn mënta jël lu xaraam di ko jox sa njaboot, di déggoog sa njaboot mbaa ñi lay déggal. Dorogew, mandi, karta, sàcc, yàq xalal, kenn mënu ci dara. Kon nañ moytandi ko xalal li jirim, lu doy doy waar la. Ne lazina yaakuluuna amwaala yataama xulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Yéen a ko jàng ca suratu nisaa yi. Mu teg ci ne wa awful kayla wal misaana. Xam nga maandu ci peese ak natt lu jafe la. Moo tax gis nga juróom digle yi maa ngi ci juróom-ñaareel bi, mais juróom-benneel yëpp amut laa nukallifu nafsan illaa wusaha. Mais bi mu ñëwee ci wa awful kayla wal misaana mu laa nukallifu nafsan illaa wusaha, parce que maandu ci peese ak ci natt, yow commerçant bi man ko 100%, loo ko man maandu rek dana am lu ca feeñ. Lu tax? Parce que bu fekkee da nga ne damay peese pour bu daanoo bu may jënd ak bu may jaay, pourtant lu mu daanu daanu am na pepp yoo xam ne boo ko dindee du ko teree daanu. Mën naa nekk 20 pepp mbaa 50, te pourtant ma ngi ca daanu ga ba tey. Loola loo ca man, Yàlla rek a ci man dara. Loola Yàlla du la ko togg. Wala yaa ngi ni nekk ku maandu, vérifier sa bascule bi foog ne baax na, nga ciy jaayee di ca jëndee, ndeketoo bascule ba baaxul, sonn nga cee jaay ñeneen te fekk xamoo kon, te boo ko xamoon doo ko def mukk. Kooku tamit Yàlla toggul la ca dara. Wala ngay jaay marchandise moo xam ne wóor na la ne la marchandise bi ma koy jaay jàpp naa ne amul benn ayib moo tax ma jaay ko, mais gannaaw si gi la am ayib. Waaja jënd ko xool ko ba rus la nanguut a xàcc, waxul la ca dara, mu dem ma dem gisanteetu leen, amoo ca benn bàkkaar, parce que li nga man lépp def nga ko, li nga mënu Yàlla du la ko togg dara. Waaye nag maandu xadi ba nga xam ne ñaari baskil nga yore, bii ngay jëndee bii ngay jaayee, yore xale bu yeewu, boo ko waxee andil ma baskil ba rek yem ca, mooy bi ngay jëndee, boo ne ko booba nag mooy bi ngay jaayee. Am na fi de, am na ñoo xam ne seen xale yi nu ñu yeewoo, buñ ne booba rek am na lu muy tekki, waaye fekk na ñoom ñaar rek ko xam nag. Waaye ku koy def bala ngaa dee ci sukuraat mbir ma ñëwal dana mel ni ruuxul bayaan ay nettali mu ne waa ji commerçant la woon, yore ñaari baskil di nax nit ñi, ba mu demee bay dee ñi tiim ko di tudd baatu seede bi, mu ne ñaari montagne yi ma tiim ñi ngi may togg ma yéeg ci te mënuma caa yéeg. Ah, fekk Malik ibnu Dinar laaj ne waaw moom lu mu doon jëfandikoo, ñu ne ko moom commerçant la woon, mu ne indil leen ma bascule yi mu yore woon. Ngeen ni ko bascule yi fekk ndeke ñaari poids yi yemuñu, mu jël ñaari bascule yi toj ko damm ko. Ndeke kon jaay di naxe dana waral dem bay sukkuraat, ñaari bascule yi nga doon jaayee soppeeku ay montagne ci sa kanam di montagne yu safara, ñu togg la nga xékkee te doo ko man. Nit ku nekk la ngay jëfandikoo muy lu bon rek, booy dee noonu ngay sukkuraatee. Malik ibnu Dinar mooy nettali benn taalibe moo tam ba tollu ci sukuraat, mu ne waaye wax leen ko mu tudd baatu seede bi, ñu ñëw di ko tudd baatu seede bi, waaye jaaykatu yàmbaa la. Mu ne takk 100 francs, takk 100 francs, takk 100 francs la wax ba far ba xëy dee. Mënoo ca dara.
Parce que loolu la taamu woon. Bu xëyee rek moom teg takkam yi rek di jaay. Loolu la wax, takk 100 francs ba xëy dee. Kon nag nañuy bàyyi xel, loo bëgg a deexaale da nga koy tàmmal sa làmmiñ wi. Loo bëgg a deexaale da nga koy tàmmal sa cër yi ñi miin ko. Su boobaa def cër def lim defaatoon da koy yomb. Làmmiñ wax lum taamu da koy yomb. Ki taamu saaga buy saaga du ko tey. Wax naa ko benn waaye keroog dafa mer saaga saaga yu métti, ma ne ko bàyyil saaga yi, mu ne saaga nag mer rek a tax ñi bàyyi ko fi. Mer rek moo tax ñi bàyyi fi saaga. Kon nag mënumaa ñàkk saaga, damaa mer te xaw ma nu ma koy fajoo, mënumaa xeex, mënumaa def dara. Kon nag laa yuhibbu laahul jahra bi suu'i minal qawli illaa man zulim. Loo ca man. Kon nag wa awful kayla wal misaana bil qisti, moo tax Yàlla togal ci laa nukallifu nafsan illaa wusaha. Maandu ci peese, maandu ci jaay, maandu ci jënd ak a jafe. Man ngaa maandu ba def li nga man lépp, mais am na loo xam ne mënoo ko, Yàlla ne jéggal naa la ko. Mu daane ke ne wa ida qultum fa'dilu. Loo bañ bañ nit ki seedeel ko jikkoom. Loo bëgg bëgg nit ki bul ko seedeel lu dul jikkoom. Waaye suñu réew mi li ko yàq mooy buñ la bañee sosal la loo defut, buñ la bëggee wàññi la loo def. Réew la moo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum rek moo ko dégg. Mu ne réew la moo xam ne mu naqaree dundee la. Réew la moo xam ne mu neex a deexee la. Ku fi dee baax, ku fi dund bon. Moo tax waat naa ne ñi dee ñëpp ñi leen di baaxal, ñi dee ñëpp baaxuñ de, deexa leen tax a baax. Mais ñiy dund ñëpp ñu ci bëri ñi leen di bonal bonuñu, dund moo leen tax a bon. Foofu la réew mi toll. Kon wa ida qultum fa'dilu walaw kaana za qurba, doonte ki ngay seedeel waral ko mbaa ngay seedeel ñeexal ko, waxal dëgg rek. Dëgg ji lum la mën a kute baax na. Waaye su ma waxee nangam diw mere ma, naa fexe ba wax nangam ndax waa ji mën naa mu dimbale ma ci nangam. Lépp doo da ngay torox rek. Ku jël sa bopp gàcc koog nit, Yàlla balaak moom mu toroxal la te doo am dara. Wërsëg Yàllaa koy joxe. Sidi Muhammadul Amin dafa daan wax ne wërsëg kenn mënu koo xeñ kenn, kenn mënu koo jox kenn. Mu ne seet ko ci melentaan, dafa lay màtt ba pare dem lekk sa sàq mi, loo ca man dara. Moo tax mu ne kon zalikum wasaakum bihi laallakum tadhakkaruna. Yii moom da ngay mën a waaru rek moo tax nga mën a baxi lekk xal li jirim. Da ngay mën di xalaat moo tax nga mën a bàyyi, nga bañ a, nga mën a maandu ci peese. Da ngay xalaat toujours di jëfandikoo maanaam ak waaru moo tax nga mën a maandu ci wax. Moo tax tamit nga mën a maandu ci booy jëflante ñi mën a matal kóllëre. Kon fukk yi mooy lu ñu tuddee wasaaya ashra. Téere boo dem tamit fekk ko ca Aadama, ca Siisa, ca Idrisa, ca suhufu Ibrahim, ci mbooleem kutubu samaawiya ñi koy tënkee samadu yii, boo ca dem da nga ko ci fekk. Moo tax kon loolu la daanee. Mu daanee ci wa anna haza, naka lii, siraati mooy sama yoon wa, mustaqiman mbir muy aji jub kocci, fattabi'uhu, na ngeen topp yoon wa, wala tattabi'u, bu leen topp as-subula ñall ya, fa tafarraqa, sabab soos dina teqale, bikum ak yéen, an sabili wal si yoonam wa. Dhalikum, loolu la seen, wasaakum la dénk leen, bihi ci moom, laallakum mbastale yéen, tattaquuna ngeen ragal Yàlla. Ca lay wasaayaay jeexee, mooy fukkeel bi, mooy topp leen yoon wi, mooy autoroute bi, te ngeen bàyyi ñall yi, te ngeen bàyyi yoon yu mokkut yi. Ku teggi yoon dal ci pakk, ku teggi yoon doo hegg ci dëkk. Waaye ku topp yoon mucc ci pakk, ku topp yoon lu mu yàgg-yàgg da nga hegg ci dëkk. Siraat bii mu wax ni ñu topp ko nag, muy siraatal mustaqima bi ñu Yàlla sant bët bu set, jullit bu ne lu mu gàtt-gàtt ñaan ko Yàlla 17 yoon. Xanaa ab jullit bët bu set lu mu lekk-lekk ndigg war a julli juróomi julli, juróomi julli yi boo ko jëlee nga teqale rakkaa ya, 10 rakkaa ak juróom-ñaar lay doon, muy 17 rakkaa. 17 rakkaa, rakkaa boo jàng looy wax? Ihdina siraatal mustaqima. Waaye yow Yàlla, Yàlla nga ma gindi teg ma ca yoon wu jub wu kocc wa. Yoon wu jub kocc we nag mooy def santaane Yàlla yi baxi tere ya. Gis nga yoon wu jub kocc wi tamit moo lëkkaloo yoonu siraat wa. Siraat gi ngay dégg ñu naan dañ koy jéggi, moo gën a ñaw lan set, moo gën a raglu ñaanu jàngoor, moo gën a maanaam lëndëm guddeeg ox set. Yoon wa du dara lu dul yoon wii. Ku topp yoon wii rek bu ëllëgee boo jéggi siraat yomb, ndax nit ku nekk topp yoon wum toppoon yomb na ci moom. Ñi fi nekk ñëpp koo ci waxoon jëlal seen yoonu dëkk wa du réer, waaye koo dégg damaa réer dafa jël yoon wu du yoonu dëkkam. Kon nag yoon wi jëm suñ dëkk ñun ñëpp mooy wa anna haza siraati mustaqima, mooy siraat gële rek. Moo tax yonentu bi nee na Yàlla, maanaam bii mooy yoon wu jub bi, waaye terewut saytaane dafa nekk ci Côté bu nekk def fa ay cëll ne ku ñëw mu ne fii la di benn dévier nit ñi. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, waaye yépp di dévier nit ñi rek ci yoon ya. Ku topp saytaan nag yàqule, waaye yoon wi benn rek la. Koy mooy yoon wu jub wii nga xam ne ku ko topp doo sànku. Mi ngi mel ni.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.